Noonu avec la danseuse de Momo Dieng, Fat Sarr, doon jigéen boo xamante ni sur scène nee naa la day def lu ko saf, macha Allah. Fatou, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, borom ñuulaayu Kaaba ga.
Waaw, nuyu naa la, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu képp koo xamante ne ni yaa ngi may seetaan fii nii, dëgg du neex. Waaw, maa ngi leen di dolli ziar baax, di leen nuyu yéen ñëpp daal.
Macha Allah, ñuy waaj le 28 décembre ak Momo Dieng fële ci Arena de Dakar. Tey mu doon challenge boo xamante ni Momo Dieng dafa war a relever le défi. Beaucoup de Sénégalais nag nee nañ fi nga xamante ni moo di Arena, est-ce que dina fees? Fat Sarr, yow xam nga Momo Dieng, xam nga qualité bi muy génne ci way, est-ce que dina yomb?
Waa, man dama naan loolu dama cee bëgg a dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin avant tout. Ba pare affaire Dakar Arena bi tiituma ci. Parce que man ki may àndal dama ko wóolu. Xam nga dañoo doyloo Yàlla, wóolu ko. Ba pare man ma wóoluwaale la ko. Parce que moom dafa am gëm-gëm, am talent bi, mën ko. Bu ko mënutoon du ko dem songu. Yaru. Ba pare daa jël tempsam balaa muy dugg ci Dakar Arena bi, da koo wàcc waajaat ko. Jàppoon nañ ko bàyyi, jàppaat bàyyi. Ba tey jii nii nii kon fu mu teg tànkam dafa dëgër trop. Mu wóolu Yàlla, wóolu boppam. Moo tax tey jii nii mu song Dakar Arena bi. Waaw.
Lan lañ mën a xaar ci Fatou?
Dakar Arena bi di ngeen gis lu ne ci spectacle. Waxaguma way bi de.
Ah bon?
Fatou li mu war a indi rek. Ndax yërëm rek jugewul fii.
Fu muy jóge?
Waaw, solu ma ay solu yi nii xale yi di def nii de. Jënd tissu léegi léegi nii, solu ko nii, taxaw nii, wala def ay tubéy ak oo yooyu noonu, non non.
Li ngay sol fan la jógee?
Non non, li may sol jógewu fi.
Fan la jóge?
Vol la jël, ñu créé ko spécialement pour le 28 kese.
Allahumma salli.
Bés boobu daf maa ñor nag, ndaxte jour boobu noonu la nit ñi di xam nag kan mooy Fatou Sarr dëgg. Maa ngi sama ruq nag di liggéey nag, kenn dégguma ci dara. Mais bés boobu daf ma ñor comme ni mu ñëwee ñoree waykat bu mag bi. Kon bés boobu sama bésa.
Macha Allah, mais sa digganteeg Momo Dieng, ànd bi kañ la door?
Mi ngi bëgg a yàgg. Mu nekk grand frère bu baax, bu am yar, bu respecté ay nitam, respecté en plus ñi muy liggéeyal. Wax dëgg Yàlla, jox leen cër, jox leen wàccuwaay bu ñu yellool. Waaw, moom dafa nekk nit koo xamante ne ni moom, man daal xaw ma ban moo daal laa ko war a indi rek teg ko, ndax baaxam ak yaram ak julliteem.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Est-ce que mën nañ xaar ci spectacle lu wutee ak liñ daan gis? Parce que on a tendance à voir que ni yéen sur scène lëmbal rek ngeen mën, bu njëkk li demul maanaam du ngeen mën a fecc. Est-ce que mën nañ xaar Fat Sarr ci innovation?
Waaw, loolu dama ciy sawar a tontu, parce que tout le temps dañuy naan fecckat yi événement bu jotee rek lëmbal lañ leen di dugalee. Mais Fatou Sarr ku ko xam-xam ni moom bañ na ko ba moom maître chorégraphe la avant tout. Ndax barki Demba Ndiaye rek ku ma gawlo sekk fii ci Grand Théâtre, chorégraphe bi maa nekkoon ci kanam, maa doon diriger man ak samay nawle. Wax dëgg Yàlla, kon nag tey le 28 bii nii di ngeen gis spectacle bu doy waar. Man dama naan lëmbal bi sax mooy mujjee ñëw. Il faut ngeen xool talent yi ba pare, xool ku mën ak ku mënut. Wax dëgg Yàlla, spectacle ñu nii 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 di fecc dem de, déedéet, wala di woo ay nit ñu spectacle ñu ñëw mujjee di fecc ay lëmbal. Dañuy bokk ci spectacle bi, dañuy liggéey ba mu neex, dañuy fecc ba mu neex, ngeen gis lu doy waar. Polyvalente ci côté bu nekk, góor ñi bu ñu pàkkañee fee, jigéen ñi pàkkañi fële.
La ilaha illallah. Ñu ci bari maanaam amut, nee nañ amatu leen valeur, parce que ni ka sunu mag ñi daan defee ak yéen ni ngeen koy defee, c'est différent.
Waa, la moo ñu ñàkk loo suñu valeur? Lu tax amatuñu valeur?
Ah mais yéen da ngeen di yàqante, yéen da ngeen di topp kaa, da ngeen di nekk sur scène di xeex, da ngeen di xuloo, da ngeen di siisante ci kaw scène.
Non, ak ñi ak ñuy xeex, ak ñu nekk seen biir di xeex, ak ñu nekk seen biir di yàkkante, mais pas ñun. Te ñu ngi suñu ruq di liggéey. Fatou Sarr kenn dégg ko ci dara, kenn xam ko ci dara, te mi ngi liggéey liggéeyam, kenn daa ko fecc. Ku mu dàqul fecc daa ko fecc, da nga ko dégg ci dara. Fii ku tal di Déggoo ma, fii ku tal di yàqante ak di xiiroo ak di ŋaayoo, loolu ñoom la.
Fan nga teg ni yaa dàq fecc xale?
Temps bi day dem.
Fat Sarr, man lam joroon ngay lamsal de, fan nga teg ni yaa dàq fecc xale yi?
Mais fi ma ko teg mooy wóolu sama bopp, wóolu sama capacité, wóolu sama mën fecc, te Yàlla rek a tax.
Ah, dàq fecc ba dàq fecc ki yor pot cuuraay yi.
Ku pot kenn mooy yor pot cuuraay?
Ah, ki yor potu cuuraay demoon Paris Adidas Arena.
Abu, li ma la mën a global wax la ni gisuma ko ku ma fi dàq fecc. Bu dee chorégraphe maa ngi koy fecc, bu dee lëmbal maa ngi koy fecc, bu dee jéeme maa ngi koy fecc, bu dee danse contemporain maa ngi koy fecc. Ma polyvalente fu nekk nag, jàngi aar, gëstu ko.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, ma dégg ni jamono bii sax gars yi ñu ngi démarché, est-ce que duñ la jéem a woo teg la seen wet, parce que fi mu toll nii amatuñ ko mën a yëngal, ndax li nga yëngal suus suus taj gars yi nee nañ mën nañ la démarché à tout moment le 28 sax mën na am nu muy demee Momo Dieng négocier. Ah waaw.
Négocier la.
Ah, ñu kii la.
Mais it am na ci dégg nañu ci wéeyu bay ndax démb. Soirée Wally bi. Gisuñu Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa Banaya ndax sanction bi ñu leen dóor te dégg nañ yow dañ la bëgg woo biir Faramareen.
Man mii.
Waaw.
Man instant bii nii joxe naa bopp ak kii de lépp de.
Da ngaa xat.
Instant bi dama saturé de. Maa ngi ci Jeng Saala daal, dëgg du neex. Ñoom na xam naa amoon na xam naa sanction bi dinañ ko wàccee ndax ñoom ñooy Faramareen, dëgg du neex, waaye man maa ngi ci Jeng moom.
Waaw, mais en tant que fecckat ñu dugal la, ñu mise à pied la ci ñu frigo la. Merci merci Medoune. Ñu frigo la fi mu toll nii nga wow nga glacé ba wow koŋ fecc yéen a seytaane bu weex tàll feccatoo te fi mu toll nii gaa yëpp seen bët ci yow lañ ko teg.
Non, man je dis que sanction bi c'est normal. Parce que booy liggéeyal koo xamante ne ni il est partout dans le monde. Yenn détails yi am. Sanction bi c'est normal. Bu doon man la fi may liggéey tam ma def fi lu mel ni jàmm. Yaa ngi dégg ñëpp di ma waxtaanee ci dëkk bi, xam nga rek site internet bi dafa dox. Force dina leen sanctionné. Parce que tamit waxuma la nag defoo ko sa dëkk nga defee ko beneen dëkk. Force sanction am. Man jàppee ma ko dara. Mais loolu day tax ñu defaraat seen toogaay rek. Loolu kese la parce que ñun mënuñoo takkal ay étiquette ba pare ñu nekk fi di xiiroo di ngaayoo. Tamit.
Mais dégg naa yow tamit mas ngaa xeex sur scène.
Non, xeexuma sur scène. Xuloo kese la, mais xeexuma sur scène. Te ba ma xuloowee sama kilifa daa def yëfu kilifa, jël ñu dajale ñu waxtaan ak ñun, xam ne malentendu moo am ci kaw scène bi. Depuis loolu da ngaa dégg face bu coowal bu xuloo.
Déedéet.
Man damaa fonk sama scène. Fecckat bu mënti ñëw sama scène def loo warta def ma wàccee la. Da nga koy teg ci yoon.
Déggal loolu Accès.
Waaw, parce que foofu la ñuy liggéey, foofu la ñuy utee xaalis. Te ñu ñoo war a mayante suñu biir xaalis. Ku ma ci bëgg a yeb ma wàccee la.
La ilaha illallah.
Ah, loolu la kese.
Kon xale yi ku fi ñëw sa ginnaaw lay topp.
Non si. Nañ waxante dëgg nag. Fii ku ñëw sama seen man sama ginnaaw la ngay topp, ndax képp ku fa ñëw tamit bañ na ko ba man dama yaatal. Dama yaatu ba mel ni xaal. Kuñ ma ko waxul sax dama koy wax sama bopp ndax man sama xol a rafet. Ku ñëw sama seen damay yëkkati samay fer jox la nga fecc.
La ilaha illallah.
Soo paree ñu teral la, est-ce que loolu gis nga ko fenn?
Amul fenn de.
Yéenay xuppi seen bët di xool. Vidéo yaa ngi fi. Ku ñëw sama seen ma yëkkati samay fer jox la nga fecc ba heure bu la neex. Nga wàcc, mais mag di ndaw. Wax dëgg Yàlla.
Waaye te voilà, xam nga COP 21 tamit yéen a fa nekkoon sampu seen dënd di xeex guddeeg bëccëg suba ngoon, mais fi mu toll nii gars yi dañ ko nangu bàyyi ko, dañ ko bàyyituñ ko ak yéen, mayatuñ leen dara. Mais est-ce que tamit loolu borom Ndakaaru jël na Ndakaaru de. Waaw, wane na boppam de.
Kooka la.
Ah.
Ah, kooku frère la. Kooku frère la, dëgg du neex. Mais xam nga tamit tey jii nii boo ubbee dara, ah, boo nekkee ci dara ubbi ko mu am classe loolu, xale yëpp nekk ci, ñëpp di baal si, ñu def yendu comme 21 lu amul fenn. Loolu def ni ñu koy waxatee sax viral, ñëpp bëgg ko ba pare ñëpp di toppandoo.
Ah.
Ah, mais après rek xam nga moom tamit waa déglu ma, ñëpp di toppandoo nekk ci kii bi léegi après day jéem a teg loolu créer leneen, ñooñu ñëwaat ñu tegaat loolu créer waat leneen.
Waaw, mais kan mooy toppandoo? Mais kan mooy toppandoo?
Non, xaw ma.
Waaye ñëpp xam
Yow xaw ma, mais def na nit ñi jëlaat ko kii. Waaw, dëgg du neex te ñun xam nga rek ñun ku ñëw dañ lay séddale la passage moom, dëgg du neex.
Li ngay xeeñ lan la ci fecckat?
Waaw, loolu moom c'est naturel nag.
Li muy xeeñ lan la ci fecckat?
Fecckat boo feccee ba pare, xam nga dama fecc ba pare ñàkk nii.
Waaw, mais man maa ngi koy sentir.
Man xet bi sax mu may xeeñ man. Man xet bi sax mu may xeeñ.
Célibataire
Bu mag.
Fay leen caméra yi mokk li ma ko bëgg a wax.
Man tonton Medou moom may maye, yënga loolu.
Sama déclaration d'amour laa bëgg a def nii.
Tonton Medou moom may maye ak Jami.
Sama déclaration d'amour laa bëgg a def nii.
Ndax moom ci ginnaawam lañ topp ba nii tey.
Sama déclaration d'amour laa bëgg a def nii.
Ah waaw, tonton Medou bu ne waaw rek jeex na.
Ah.
Tonton Medou bu ne waaw rek nga doog a ñett ak trans méttiwul. Dégg nga.
Yow bëggal rek sourire bi yaay. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers site internet yi fi nekk yëpp, après ba nga xamante ni tëgg na concert bu neex fii ci biir au Grand Théâtre, Momo Dieng ñi ngi lay siyaar bu baax a baax, borom le 28 décembre ñu war a dem Arena de Dakar.
Incha Allah. Mais sama gars yi, maa ngi leen di ziar, maa ngi nuyu ñëpp.
Siyaar nañ la.
Vraiment di leen bégge bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Presse en ligne bi yëpp, ñi fi dajaloo ñëpp, su ma limee rek damay juum. Ah, Mpro a ngi fi, Dakar Buzz a ngi fi, Univers Info, xibaar.
Dakar Buzz a ngi fi, Univers Info, xibaar a ngi voilà.
Mën naa ne xoolal tey crème bi moo daje fii. Donc maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëgge.
Macha Allah. Momo Dieng, ngay wàcc le 28 décembre fële ca Arena de Dakar. Sénégal yu ci bari jàpp ni dafa diis ci yow. Momo, nan lay waaje bés bi ak ay mbokkam?
Waaw, xanaa di ko waajal comme niñ doon waajee yeneen bés yu mag yi rek. Donc comme yàgg nañu def ay bés, ndax àdduna moom da ngay dox rek di jéem chaque jour que jëfee. Mën naa ne àdduna moom ay challenge la rek. Waaw, ba nga jóge fi. Donc loolu moo waral tey ñu songu Dakar Arena. Te li tax ñu songu Dakar Arena, am nañu yaakaar que ne dañu nekk ci réew moo xamante ne jeunesse bi dañoo ci am solo lool. Te gis nañ ne jamono ji jamonoy ndaw ñi la. Donc te lépp lu ñu songu, sunu ay waajur dañ ñuy gunge, sunu ay mag dañ ñuy gunge, sunu ay rakk tamit ñëw fekk sañu. Donc looloo ñu fital tey ñu songu Dakar Arena. C'est juste ça.
Ok, mais est-ce que diisul ci yow?
Diis ci yow? Ah, bu diisee ci Momo Dieng tamit diisul ci Yàlla.
Yàlla moom lépp possible.
Ndax Yàlla moom dara diisul ci moom. Dama ko wax ci morceau bi ma way ne sampu, ne avec laawu tout est possible. Gëm ko te doyloo ko, xam ne lépp mën na nekk. Man noonu laay doxee quoi. Donc man philosophie boobu laa am. Man lu ma sama xel may, sunu borom waax yu ma, dama koy def.
Ma for ci weewu béy aussi tamit ñu ni ma yaa ngi en répétition avec le Faramareen, yéen a ngi waaj loo xamante ni incha Allah fële ca Arena la war a xewee.
Déggal déggal déggal, waa Arena moom dama bëgg benn affaire, li ca nar a xew yëpp ay surprise lay doon. Yéen est-ce que di ngeen am répétition yi sax? Répétition yi huis clos lay doon.
Mais moom moo ñeme woo ñoo def lu mel noonu, yow ak Wally seen duo, sénégalais yëpp koy xaar.
Donc lépp lu lépp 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 lu fa man moo tax ma ne leen yéen duma leen ci may exclusivité, parce que loolu ngeen bëgg fi mu ne. Yéen a bëgg xam lay xew ca biir. Te Dakar Arena li ma leen mën a promettre mooy donc muy artistes yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi ak yi nekk bitim réew.
Ñoom ñëpp seen yëf la.
Donc du ma wax sax parce que yéen da ngeen ma bëgg a wax loo. Donc dafa bëri ay surprise yu nekk ci biir, parce que c'est pas pour rien ñu woote Dakar Arena. Am na lu ñu bëgg a wane, am na lu ñu bëgg a wan àdduna bi yëpp. Dañu bëgg a wan que ne ñun tamit Sénégal dañoo am wàll, dañoo am cër ci musique. Donc boo demee tey ji par exemple États-Unis, gars yi dañuy gis ñuy woote ci ay salles yu mag. Nga dem France ba Nigéria gi. Donc ñun Sénégal aussi, pourquoi pas ñun, rawatina tamit nouvelle génération bi. Ñoom laay lancer message bi, gars yi buñ ko ragal, lu ñu sunu xel may, sunu fit may ko, nañ ñu ko jël te xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Gars yi nañu sampu, amul ragal, xoolal na ñëpp ñëw ñu samp.
Sadji samp.
Question bi ñuy tëjee mooy beaucoup de sénégalais ak surtout ñi ngay àndal nee nañ référence nga ci ñoom. Ndax heure boo xamante ni rek xale yi nekkoo ci loo xamante ni day détourné xale yi. Gis nañ ay artistes yoo xamante ni ñi ngi publicité Lonase, ñi ngi def 1xBet, ñi ngi tuyeloo xale yi loo xamante ni peut-être Momo Dieng doxul ci loolu.
Ah rek gis nga nag liñ naan nit ku nekk ak na ngay tojee sa bopp, lan la ñu wax jën.
Bopp jën moo kan moo la wax loolu?
Voilà, nit ku nekk rek, nit ku nekk na ngay tojee sa bopp jën, xaw ma sa bopp janax.
Da nga tëj sa bopp jën.
Donc man je pense que du ma xuus ci yooyu, parce que nit ku nekk am nga pour man sa ay loo dugg rek sa ay principe quoi. Lépp loo def rek am na lu tax nga def ko. Donc te ñun xam nga ñun ci li ñu nekk la ñu nekk. Donc ñun jeunesse bi moo ñu ñor. Lépp loo xamante ne aussi daf leen di conscientiser, lépp loo xamante ni daf leen di delloosi, lépp loo xamante ni tamit daf leen di yokk jom, daf leen di yokk fulla, daf leen di yokk fayda, ñun ci la ñu nekk. Parce que boo gisee samp loolu lay wax. Parce que maa ngi naan jeunes yi, maa ngi leen di naxtaan. Maa ngi naan li ma neex ci ndawi réew mi, dañoo bëgg lu baax. Civilisé, bëri maanaa, am feeling, mën a sañse. Boobu maa ngi leen di mepp. Teg ca nag xam ne teraanga àdduna liggéey moo koy maye, du ay pexe.
Ay pexe, ay pexe de.
Ba tax na da ngeen samp, dëggal seen bopp, wóolu Yàlla, xam ne lépp mën na nekk. Li tax ma wax loolu, bu ma duggee tey ci réseau yi, damay gis jigéen ñi, waxuma góor ñi sax, ñu ngi teg seen ay njaay, di def seen ay live, di jaay.
Live di jaay di bilaay.
Ah, di jaay, di am lu ñu di fexe. Tey jii kenn ku ci nekk yaa ngi fexe di entreprendre. Réew mi yëpp ma Koo ci gis mu ngi def business. Koo ci gis mu ngi fexe lu mu amal boppam. Donc réew mi, jeunes yi tey jii bëgg nañ lu baax. Kenn ku ci nekk bëgg ngaa mënal sa bopp, amal sa bopp. Man nag foofu laa nekk. Ci samay texte, ci sama lépp, du ma ci tàyyi.
Sa musique.
Ci sama musique, parce que man tamit aussi porteur de voix la.
Macha Allah.
Te incha Allahu rabbi, Dakar Arena yeneen dina fa feeñ. Thème bi nag samp la.
Thème bi samp la.
Samp nag jeunes yi ñoo ko moom. Kon nag jeunes yi ñoo war a wuyse. Maa ngi woowaat Sénégal yëpp.
Surtout Cap-Vert.
Di woo àdduna yëpp. Di woo Cap Vert nag, fukki penc ak ñaar, ku ne xam na ne doomi lébu bi mu woote. Donc maa ngi woo Sénégal yëpp ak àdduna yëpp. Di woo waa Bargny, département de Rufisque, bàyyiwuma kenn. Bambilor, dem ba yeen.
Sénégal.
Tubaab Jalaaw, xam nga, di waa Kayaar. Lébu yëpp, Caaroy, Ngor, Wakaam, Yoof, su ma limee rek mën naa juum. Donc maa ngi woo Sénégal yëpp. Surtout tamit sous région bi. Ñu ngi leen di woo ci bés bi, incha Allah.
Billets yi disponible na la ma doon di laaj ndax billets yi disponible na.
Si.
Aussi tamit dafa mel ni Kora mi ngi waaj loo xamante ni biir bañ ñi sampu.
Waajal, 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 waajal Dakar Arena.
Mooy sàjj bi.
Loolu lañ tuddee sàjj.
Sàjj, xam nga nit booy samp, bala ngay samp, da nga war a sàjj.
Waaw. Ah.
Parce que ñun nag, macha Allah.
Loolu yëfu la de.
Waaw, loolu yëfi lébu la. Loolu yëfi Cap Vert la. Parce que tamit nag li coow li bari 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 bari, ñun ay juddu Cap Vert lan. Kenn mënunoo génn Cap Vert. Te kenn mënunoo xooxatal. Gis nga bés bii nii Arena ci biir Cap Vert la nekk. Nekk nag biir Bargny. Kon donc ñun fu ñu jëm xam nañ ko. Ay ndaw lan nag, dañuy ñaan rek.
Ak waa Diamniadio.
Ak waa Diamniadio.
Ñoom ñoo ñuy teeru, waa Diamniadio.
Waa Diamniadio ñoo ñuy teeru. Ba pare nag bés bi, barki Seydina Mouhamed, day neex.
Incha Allah.
Day neex.
Incha Allah.
Bés bi nii.
Incha Allah.
Ca kaw ca kanam rek. Parce que kii man waxuma sax nit ñi de. Waaye bu ko Yàlla fayee xolom. Musique lay def de. Waaye musique soppiwu ko de. Nekkul fu gaa yi nekk de. Kii musique soppiwu ko. Wallahi lal azim.
Jërëjëf.
Bés bi xam naa ne Yàlla day ànd ak ñun. Ndam rek lañ ci am. Di woo ñëpp nag le 18.
Mais billets yi nag disponible na. Je pense que mu ngi ci affiche yi. Xam nga am nañ ay, je pense que ay kii waay nu mu tuddati, ah. Gars yi click da click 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 billet tamit .com. Soo duggee ci internet mën nga jënd sa billet. Foofu dis click billet .com. Donc loolu gars yi mën nga fa jënd sa ticket. Ak kii yi nga xamante ne moom la ñu def, mu ngi ci point de vente yi, mu ngi ci affiche yi. Donc mën nga am billet fii ci Dakar, Ndakaaru yëpp. Ci boo demee Médina mën nga fa am ticket. Whatever, boo demee Tëngéej, Bargny. Donc fépp am na ay point de vente yoo xamante ne tey jii billets yi disponible na. Te li ci gën a am solo nag mooy dañoo am benn convention bu ñu signé ak waa Dakar Dem Dikk.
Ok.
SOGIP, loolu moo ci gën a neex parce que ñu ci bëri waxuñu ma billet yi, mais dañ may wax transport bi nan lay demee. Donc transport bi dinañ koy yombal, dem beeg dikk bi. Fépp fu fan si ëppee ñu bëgg a dem, dañuy woote ci numéro yi. Fépp fu ñu nekk dinañ leen fa yebal ay bus.
Macha Allah.
Aussi ñu ngi waxtaan aussi ak waa TER tamit mu disponible. Donc xam naa ne ci biir semaine bi incha Allah dinañ woote waat lu mel nii. Su ko defee ñu jàllalewaat information bi. Di leen wax ne daal ci gàttal daal dem beeg dikk bi dina yomb. Ba kenn koo xamante ne daal ñëw nga, sécurité bi tamit aussi dinañ ci bàyyi xel, dina doy torop, macha Allahu rabbi. Bëgg nañ daal ku ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Seen événement la nag. Événement bi gis naa ne yéen.
Ñoom ñoo ko
Début bi teguma leen bët. Ah, dama koy wax de. Dama koy wax. Te boobu ba tey gisuma leen, maa ngi leen di doog a gis nii. Di leen wax ne nag yéen. Di leen wax ne neen. De xool, waaw.
Yow ma wax la benn affaire.
Waaw.
Amaana jotagoo ci, mais jot la yow moo yombul.
Waaw. Jot kan moo yombul?
Yow jot la.
Mais man yow xam nga boo ma xam nga fi nga may jote. Yow ñi ma samay njoñ jege nañ la. Yow boo ma jotee, yow xam nga fi nga may jote bu baax a baax a baax. Boo ma jotul téléphone, xam nga ñi nga war a jot. Alors bés bi li ma ciy wax mooy seen bés la. Yéen ñun mënuñoo dem sans yéen. Médoune suma mag la, suma xarit la, koo xamante ne dafa yàgg a jàpp ci carrière bi. Dakar Buzz defe naa bañ may gunge loolu du tey, Loolu dafa yàgg.
Bilaay, loolu dafa yàgg. Wallaahi.
Ah, yéen ñëpp bi ngeen di gunge Impro Dafa yàgg. Univers Info bi ngeen di def ci affaire yi, bi ngeen ciy jàpp, loolu dafa yàgg. Kon nag bu leen teggi seen loxo, bu leen bàyyi, yéen bu leen bàyyi ba ma ñëw dem dëgg song arena 15 000 places, ngeen bëgg maa bàyyi ci biir. Non mais day doy waar. Ah, boole leen ma ci bagage yi. Kon nag mu ngi noonu, seen yëf la.
Kawmaan yi ñu ngi koy wàjje.
Ah, mais ñëpp a ñëw.
Maa ngi dégg ay appel yu bari.
Mais ñëpp a ngi waajal parce que ñu ngi ñëw vacances.
ñu ngi
Xam nga lébu yaa ngi ñëw.
Waa Angleterre moom ñëw noonu ba
Waa France ñu ngi ñëw, waa Italie, diaspora bi yëpp ñu ngi ñëw parce que tamit dafa tombeek décembre, mois de décembre.
Invité d'honneur bi Youssou
Parce que dama dégg ñuy répété ñoom ñaar ñuy waaj def lu garaaw.
Waaw. Ah.
Arena ko waral.
Invité bi Youssou Ndour.
Yéen xoolal, doy na.